Wala Fallou wala keneen ak keneen.
Ñaan ñu ko Yàlla de.
Mais bu liy continuer, leneen mën na ci am. Dégg naa ñu naan takk der yi nee nañ bu kenn yor fetal, mais da nga xam seen yaram bu tàngee, bu xeweewul ci camp bi, mën na xewee ci camp bi. Loolu du solution. Solution bi moo di: oui, c'est beau, c'est bien, dañoo war a moderniser. Oui, dañoo war a defaraat affaire yi moderne. Oui, dañoo war a xam kan moo war a am bourse ak warul am bourse. Loolu yëpp c'est beau, c'est bien, mais fi ñu toll nii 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 nii, est-ce que yëgal nañ ko diti xëy un bon jour nit ki yaakaar ci bourse? Te looloo ci gën a métti. Bu nekkoon bourse bi da nga koy jox étudiants yi ñu lekk ko, ma ne waaw, mais majeure partie bi boo leen ko joxee, je te le jure, duñ ci lekk 100 000 yu mat. Ñenn ñi ñoo ngi koy joxewaat tool ba, ñenn ñi ñoo ngi ci jàppale papa jekk yaay jëkkër ga, ñeneen ñoo ngi ci jàppale seen rak. Maanaam lañ cee defaat pour mu ñëwaat seen jàng sax bëriwul. Man nag mënumaa jëriñoo bourse mu am lu mu jàppale mu mën a toog fii tey, mu am lu mu jàppale Jomaay ba mu mën a am li mu am. Ma Samba ak Demba fee tey ñëw ne du leen ko nangu. Erreur monumentale mënta weesu takk der yi dugg fa. Te nag ñooy nekk les responsables, recteur bi en premier ak képp koo xam ne bokk nga li tax takk der yi dugg fa.
Dugg fa way.
Wax ji mooy nañu génn biir université bi. Wax ji mooy nañu jël seen responsabilité, toog ak les étudiants. Wax ji mooy nañu wax nan lañ ko mën a fayee. Après nag ñu mën a moderniser. Dañoo war a defaraat nag.
Oui, notre système éducatif.
Lépp.
Abdourahmane Diouf waxoon na ko, xam nga fan lañ ci toll, defoon nañ ci des assises suma juumul, mais foog ñu tëggaat université daaw.
Ah mais.
Maa ngi déglu Mame Birame Wathie, mu ne mu àggee ñu koy jàngal xaw ma sujet verbe complément à l'université.
Am na lu ñu lay jàngal.
Ah.
Am na loo xam ne sixième laa ko doon jàng.
Mooy phonétique.
Waaw.
Waaye dañ la koy jàngal kay.
Ñëw ne ay foofu fun waaw, man anglais laa doon def sax, ñëw foofu di ma jàng la ABC. Ma ne ah, ay wantu ngeen may jàngal. Ma ne yow boobu man yaa ngi may gëmloo ne tekki naa.
Waaw, biir yooyu bokkul ak boobu.
Mais sama morom yu bari ba tey ñoo ngi foofu.
Non, moi je connais pas mal.
Yow xoolal ñaata nit nga fa duggandoo. Pourtant yow tey njëriñ bi nga am sa kër, ñoom ba tey mënaguñ ko am. Kañ lañ koy amee ji? Dañ fay def 6 ans, 7 ans, 8 ans.
Ñuy diriger syndicat yi, nekk derrière les politiciens.
Léegi boo demee université, lan moo fa xew? Foo dugg def nañ fa frigo, jaayum glace, jaayum raddi lañ fa nekkee, ak nga andi ñu lay paasel, ñu lay fayal, ak defar ay copie yi ca jëm.
Loolu moo fa gën a dox moom.
Oui, dans les normes, bu leen wóoroon ne bu ñu jàngee am na temps libre bu ñuy am ñëw jëriñ l'État, am lu ñu fay amee, dans les normes li yi ni mel yëpp mën na bañ a am. War nañ toog, mën nañ waxtaan, mais à l'heure bi ñu toll nii nii, Bamba, bu ñu waxantee dëgg, na takk gee takk der yi génn ci université gee, étudiants yi nañ leen fay seeni bourse, ñu xool solution bi. Waaye fi ñu toll nii, Bassirou Diomaye Diakhar Faye na xam ne da ci am part de responsabilité bu rëy a rëy, na jël ay responsabilité am.
Mais tekk tekkaarlu autorité Daouda dans tout ça, parce que ñu bëri di recommander ne bu jaree na fa premier ministre dem waxtaan ak ñoom, bu ko defee ñu teg lépp ci suuf.
Premier ministre moo jiite réew mi.
Ah, mooy le chef du gouvernement.
Ah.
Peut-être jàpp nañ ne kàddum toll na fenn fii que ndaw ji déggal nañ ko. Peut-être bu àggee wax ak ñoom, dinañu replier waat, delluwaat, ñu jéem a trouver benn, je sais pas, benn ndaje waxtaan, xool naka la ñu continuer mbiri.
Léegi boo waxtaanee ak ñoom, ñu ne kan mooy dem?
Oui.
Premier ministre bi.
Ousmane Sonko, oui.
Waaw, ci politique Diomaye ak Sonko dañoo àndaat, ànduñu. Fii ñi fi ne bu ñu sañoon premier ministre day échec. Si jamais le premier ministre Ousmane Sonko dem wax ak ñoom, bu mbir bi ñëwee ñu réglé ko, étudiants yi dañ naan jaajëf Ousmane Sonko. Bu Ousmane Sonko demee wax ak ñoom ba pare, gars yi bloqué ko. Ñu ciy jublu bu xaalis génnulee, lu ci am?
Daan moo fi ñëwoon de.
Moo fi ñëwoon ak moo waxoon. Lu ñuy wax kon politicien la, kan moo ci perte? La moo tax la moo tax Ousmane Sonko ba tey sénégalais jox ko bopp ba tey?
Moo ci perte.
La moo tax Ousmane Sonko ñëpp respecté ko ba tey? Parce que lu mu wax lu ne da koy def. Nañ teg maleet yi ne koppar gaa ngi ni ba mu wóor la, mu dem waxtaan léegi ñu baax. Mais bu Ousmane Sonko demee wax ba pare, ne leen bis nangam bi ngeen fay ñu manifesté waat, lu ñuy wax: ah, Ousmane Sonko yaa ñu ko waxoon. Boobu day tàmbale ñàkk li nga xam ne moo di crédibilité. Mandat bi mandat wu lan la? Mandat wu nit yi bàyyi Ousmane Sonko.
Oui, c'est la réalité. Mandat wu lan la? Mooy nit yi bañ a amati confiance ci Ousmane Sonko. Mandat bi, mandat wu mooy Ousmane Sonko ne ko Sénégalais bàyyi nañ ko. Loolu mooy objectif bi. Léegi nag Ousmane dafa am fu cëram yem. Wuyu ma.
Waaw.
Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo jiite réew mi, na jël ay matukaayam. Fii nag am Ousmane fii la neexee. Am Ousmane fii la neexee. Moo tax politiquement, lu tax ne yow ñu Diomaye demal? Lu tax entre Diomaye ak Sonko, kan moo gën a mën a waxtaan ak étudiants yi?
Ah, Sonko lañ choisir de.
Lu tax ñu choisir Sonko?
Ah, nee na moom xale yi xam la xale yi di déglu.
Moom la ñuy xale yi di déglu.
Waaw.
Mais nag xale yi ko déglu moo tax Diomaye am fi mu am. Diomaye nag nee na xale yi dañ koy déglu, xale yi ni ñuy dégloo Sonko moom lañ ko noonu lañ koy dégloo. Léegi moom ak xale yaa ngi noonu.
Mais Sonko ne day liggéeyal Sénégal.
Waaw, liggéeyal Sénégal.
Ah.
Mooy waree fam ne ko def, mais sa liggéey Sénégal mooy fi mu toll nii. Am na fu loo xam yëpp. Yow kër gi lenn nga fi mën de. Fi nga toog nii, mbokk yi, xarit yi présenté dem côté administratif mu mënoo fa dara. Fa koppar gi di génne mënoo fa dara. Loolu du ñu wax yow DG bi la. Bu ma ñëwoon naan la Bamba fayuma, Bamba fayuñu ma, xam nga lan nga mën man loo may wax? Daaw de li ma séq ak yow mooy action coupée, émission bi tàmbali na, jeex na. Da nga ko mën a lijjanti?
Mokk.
Ah, da ngay jël sa xaalis di ma jox. Loo may wax? Demal si kan? Si njiit Wala kay faye.
chef ba, waaw.
Waaw kay, mbir mi nag noonu la demee fi ñu toll ni. Ousmane yorul bay joxe, ka yor kay doxal président bu la na jël responsabilité.
Mais ki ñu sekk, ki ñu dénk enseignement supérieur dans tout ça, nekkoon université, yàgg ko pratiquer, nekk un professeur quand même, est-ce que moom it warut a teg ay jéego justement pour régler cette situation?
Régler situation bi.
Oui.
Kooku Ousmane Sonko lay jëflanteel. Ousmane ca président ba lay dem. Wax ji mooy xaalis moo fa nekkul. Bamba, mbir mi ay mbirum rappel la de.
Waaw, on parle plus de 500 000.
Ak 150 bu tegee ne mbirum 600 la, mbirum rappel la de. Ñun xam nañ rappel.
Waaw, mais nag foofu ministre bi nee na ñoom moment bi ñu am licence ba ñuy sélectionné en master, dañ ci boole moment bi nga xam ne sélectionné pour ñu fay leen. Foofu je pense am na lënt-lënt bu fa am.
Parce que calendrier bi la, foog ñu defar calendrier bi ñu mën a respecter.
Ñu xam kañ lay ubbi, kañ lay tëj.
Waaw, ñu xam ne licence 3 ans yi bu si matee taj, xam ne man wóor na ma ne man maa ngi si lan la lan.
Tey la mooy le 2.
2 décembre 2025. Wóor na ma Ñu ne ma 2028 bu ma fa toolee décembre nangam, samay 3 ans mat na.
oui.
Loolu yëpp li ko waral mooy calendrier bu matul, bu ñu respecté wul. Ñenn ñi da ngay dem ñu ne leen inscrire, dañ naan faute bi faute étudiant la wala ñoom la. Oui, le ministre li mu war a def mooy bu lii paree dañoo war a toog defaraat. Mais pour calendrier bi mat, foog nga pour nga mën a respecter loolu yëpp, mais foog nga mën a wóor na la ne ñii seeni logement pare nañ, campus social ba ça va, mën nañ laa wax ne amphi ça va, mën nañ laa wax ne ña leen di jàngal doy na.
Te loolu la matewul.
Bu loolu matewul, pour nga mën a régler li ni mel day doon jafe-jafe.
Oui. Te ñi am bac ñoom ñu dem dans les universités aussi.
Loolay wax ji. Bu la wóoroon ne lépp mate na, année nangam la ñuy tàmbali, année nangam la ñuy jeexee, bés nangam la ñuy tëjji, bés nangam la ñuy tëj, examen yi bis nangam, bis nangam lañ koy def, bu mu wóor na calendrier bi mat na, dootoo amati problème yi. Mais tant que réglé woo calendrier bi, tant que réglé woo les conditions yi nga xam ne moom la étudiants yi nekk, da ngay am problème mu bourse ba tey. Léegi nag mbir mi moom fi ñu toll nii, au delà si mbirum étudiants yi dañuy wax, xam ngay jamono lu ñu doon wax Sonko génnal wax, lu xew ñu ne Sonko la. Tey nag si politique Ousmane lan la réussir? Jomaay mooy Sonko. Ne woon naa la Sonko rek si de bi Sonko nekkee Sonko ba tey, buñ ne Sonko demal, Sonko danaan Jomaay demal.
Yaay président.
Yaay président.
Yow la ñu voté. Mandat bi sa mandat la.
Léegi nag Ousmane teel na wane ne moom loxoom fan la yem.
À l'Assemblée, oui.
Moo tax politiquement waxoon naa la ne Ousmane dina éliminer waa ji. Fii ngay xamee njëriñu Ousmane. Daa xulaay jàng, waaw, lu Ousmane liggéey liggéey nga ko, waaw, mais fii ngay xamee différence bi. Te xam nga ne Ousmane Sonko bu ne woon léegi, mais bu waxee mooy est-ce que réellement dinañ ko matale?
Oui.
Parce que aussi li ñuy bëgg a dugal Ousmane, bu si Ousmane demee ba wax gor ca wax ja.
Bu nekkee nag bis bi koppar ba war a génn, koppar ba génn, lan mooy nar a xewe ji? Loolay wax ji. Te nag si politique, Ousmane ba tey, képp koo xam ne dafa faire face ak moom, lenn la si jublu. Lu ñu lay wax mooy waa ji du wax dëgg, lu ñu lay wax mooy Ousmane day digge rek, lu ñu lay wax mooy mënul. Léegi bëgg nañ ñëpp ba ko, ñëpp ba ko aussi mënta weesu. Nga ne ko Ousmane dugal biir université, waxal étudiants yi. Nga ne leen bis nangam dinaa fay, bis nangam mataleew ko. Ñaata yoon bi gouvernement bi ñëwee neewul ne dañuy rationaliser, dañuy def nangam, dañuy def nangam. Moom yéenam la mu ca waroon def, def na ko ca. Mais est-ce que ca kaw mate na? Te politique égale discours boo xam ne daaw ak ren fa nga ca nekkoon, fa nga cay ne.
Oui, du am changement dafay.
Politique boobu nag moo tax Ousmane am li mu am ba tey. Mais buñ la dugalee si nga def ay promesses yoo xam ne surtout les étudiants, te matale woo promesse, maanaam promesse boobu, di nga ñàkk ay points. Buñ ko joxee xaalis bi lépp mu téye, moo xam ne lii moo ngi nii, bu dem mën a wax. Mais boo demee wax ji, surtout ñi nga xam ne tey àndaatoo ak ñoom si politique, dañ laa bëgg éliminer si politique, nga jël fa yenn Ay engagement yoo xam ne matale woo ko, après luy xew ji dañ naan yow la.
ay engagement.
Loolu aussi boo ko nangoo it da ngay way di si politique. Mais nag il est temps que ku ne jël responsabilité. Li Ousmane war a mën a matale, ñu defaraat ay réformes, jaaree ko si ministre bi yor enseignement supérieur, na ko def. Fi ñu toll ni mbirum koppar la. Jomaay na gën na góorgóorlu jéem a génnee xaalis. Léegi nag bu fi kenn wax ne réew mi amul xaalis si ñoom. Wala may bañ na naan Jomaay nee na non, mënuñoo lijjanti li fi mel Bamba.
Oui.
Ku mën a wootee récon ji nga fii tey, bu ñu defoon jub jubal jubanti, def fi reddition des comptes, ñu ne benn rapport dañ ko ñàkk bañ a commandité, transhumants yi toog fa ñu toog, ñu doxal projet bi, di nga jël xaalis bu bëri te suba di nga mën a fay étudiants yi. Man mën naa wax ne xaalis amul si réew mi, waaye ñoom am nañ condition yi tax ñu mën a am xaalis, parce que bii jub jubal jubanti bi tàmbalee, ay milliards tàmbale woon naa dugga, n'est-ce pas? Mais bu jub jubal jubanti bi continuer, gars yi lekk suñu xaalis, duñ koy génne. Ñooñu nag ñooy yàpp lay sénégalais, ñooy toogaat biir indi, ñooy toogaat ci Assemblée nationale naan fay leen xaalis bi. Loolu moo ci gën a pire. Dana fenn lañ ci toll. Fi ñu ci toll mooy que ñu jël seen responsabilité. Bu ñu nekkee ci le projet jub jubal jubanti, Ousmane